Une heure di benn waxtu jot ca Kulor ak ca Kothiary nekk ca diwaanu Tamba, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, lopp 60 nit ñàkk nañ seen bakken ci fitna yi fi woon ci Sénégal. Njabootu nit ñi ci loru ñàkk ci seen bakken joxoñ si Macky Sall ak nguuram, tax ñu bëgg yoon delloosi ko ci réew bi ñu mën koo atte. Njiit lu bees bu police nationale jël na leng yi tey ci suba. Moom Mame Seydou Nour bëgg gën a jubaale ak rataxal diggante police ak askan wi. Kalidou Diallo newoon fi ministre éducation nationale, moom gëmmul coppite yu kilifa yu bees yi na ma indi ci njàng mi. Moom mu gëm ne nag amul dara lu fi bees, lépp xalaatoon nañ ko ba noppi. Kàddu yi Kalidou Diallo ci xibaar yi. Askanu Kayaax nekk ci jàqare ndax pétrole ak zircon ci diwaan nga ñuy ragal mu lool leen yàqal leen seeni liggéey. Daañu cekk xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram. Di ci gën a fës mooy match Sénégal République démocratique du Congo tey ci guddi lay doon ca stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio, mu jëm nag ci éliminatoire Coupe du monde 2026. Daañu cekk li ci yéenekaay yi laata ñuy jeexale gis-gis ñuy waxtaane tey coppite yi nguur gu bees gi bëgg indi ci njàng mi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne si lu ñu ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Maysa Mbaye moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door ak drogue bu ñuy jàppati ci Sénégal. Bi yoon nag mu nga amee ci Richard Toll, di nag yamba bu toll ci 10 kilo ak 8. Ñi di nag brigade recherche bu commissariat urbain bu Richard Toll ñoo def li nu mel. Ñaar nit nag teg nañ ci loxo buñ sukkandikoo ci ndaw la ñu toggal foofale ci Richard Toll, di ki nga xam te ne mooy Mamadou Diagne. Mu fekk nag jamono jooju ki njiit lu bees bu police nationale moom nag jël lenge yi bokk nag nee na ci li ko gën a yitteel fexe da jubale police ak askan wi, waaye itam xeex ak bandi yi nga xam te ne ñu ngi lëmbe, fexe daal ba askan wi noyyi bu baax a baax, dund ak seen tey bakken. Xew-xew bi amoon sànq kon ci teewaayu ministre de l'intérieur. Moom ministre de l'intérieur nag Jean Baptiste Tine daal di yëkkati kaddu ci lu jëm nag ci li ñuy xaar ci nga xam te ne moo jiite léegi police ak taxawaayu police ci réew mi. Dañuy déglu ay kàddoom moom Jean Baptiste Tine ci micro Kumba Sandiane Faye.
Comme le dit l'adage, les hommes passent, les institutions demeurent. Je dirais même les enjeux.
Nuñ koy waxee, nit ñi dañuy dem waaye institutions yi ñoo fi nekk. Danaa wax ne sax lépp lu jëm ci wàllum développement, kaaraange ak leneen li nga xamante ne askan waa ngi koy xaar te am solo lool, loolu yëpp dafay des. Ci wàllu woowu maa ngi fàttali ni jàmm ak kaaraange, naka noonu itam ak dal, da di li nga xamante ne dañ cee war a xar suñu tànk tubéy. Jiitu réew mi xaw na loolu bu baax, ndax looloo tax mu dugal ko ci projet bi te am na fa solo lool. Projet bi nga xamante ne gouvernement baa ngi koy jéem a exécuter ànd ceeg askan wi yëpp ngir ñu ottu kaaraange nit ñi ak seeni moomeel. Maa ngi woo nit ñi ñëpp, force vive de la nation, ngir ñu joxante loxo ak police, naka noonu itam gendarmerie ak armée ak ñëpp ñi nga xamante ne ñooy ottu kaaraange nit ñi, ñu defee ko dal ak responsabilité. Naka noonu ñu xalaat ci yi ñetti problématique yii nga xamante ne sunu société mu ngi ko jànkonteel. Bokk na ci agression yi ak attaque armée yi, naka noonu itam ni ñuy occuper voie publique bi ak itam kaaraange yoon, accident yi nga xamante ne bëri nañ lool. Ci loolu nag war nañ cee xalaat bu baax ak ñi nga xamante ne ñoo di acteurs yi yëpp ngir ñu am ay solution ya nga xamante ne solution yu yàgg la, ay solution yi nga xamante ne dana tax ba jafe-jafe yooyu yëpp ñu nemeeku ko ci sunuy dëkk yi, gox-goxaan yi, jafe-jafe yooyu dag ba faw, ndax am na lu bëri li nga xamante ne mu ngi koy gàllankoor ci sunu société bi nga xamante ne dañoo bëgg mu
Villages et perturbe notre aspiration à une société paisible dans un cadre de vie assaini.
Mu nekkoon général Jean Baptiste Tine, ministre de l'intérieur. Georges Déthié Diop doon ñu tekki lay kàddoom. 1 heure tegal 4 minutes te Tukulóor, Mbambara ak Cekkeen nekk ca Pout.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Oui, ci xibaar yi wax ci leneen di kuréel gi ëmb ñi loru ci nguurug Macky Sall. Toll nañ nag ci 12,000 nit ñoo xam te ni ñoo ci loru. 60 nit ñoom daal nañ ci faatu ci xew-xew yi fi woon di fitna yi amoon ci réew mi. Li ñu bëgg nag mooy yoon doxal liggéeyam ba mët sëkk. Tax sax ba ki jiite kuréel googu di Boubacar Seye bëgg nag président Macky Sall ñu daal di dellu si ko fii ci réew mi, mu daal di jóge Maroc ga mu nekk, ndaxte dañoo gis ne fokk yoon daal dañ koy topp, leeral mbir yi nga xam Ne xewoon na fa ci ayam. Dañuy déglu njiitu kuréel googule, Boubacar Seye, ci micro Nafissatou Sylla.
Tey dinaa interpeller le roi Mohamed VI. Au moment où l'Afrique souffre d'un leadership, ñun ñu yaakaar ni le roi Mohamed VI mat na ko, ñu am ci moom yaakaar. Jeunesse africaine bi nga xam ne ñu ngi dee, xoolal xale yi ñëpp, li leen tax a jóg di xeex ci benn projet lu dul rek bëgg a tekki, bëgg a dund dignement dans ce pays. Alors ñu jàpp ni kooku nga xam ne ñun dañu koo jiiñ ni yow kat tu es un leader en Afrique, kooku warut a fat koo xam ni dafa tuur deret dëkkam. Vu les relations qui nous lient, parce que le Maroc est une destination culturelle pour le Sénégal, de lien séculaire. Kon Maroc warul fat koo xam ni tey ñun ñii ñëpp tey suñ doon récapituler fi deret tuuru Sénégal, ñi fi perdre seen bakkan, ku nekk mën ngaa jox sa morom loxo ni ko sigil ndigaale. Kon kooku waru koon fat. Dafa war a tax tey ñu jëlee Macky Sall fi mu nekk, mu ñëw wuyu, répondre à nos préoccupations. À Macron aussi dinaa ko lancer un appel, parce que quand même ça, c'est une affaire sénégalo-sénégalaise. Alors su mënul jàppale le peuple sénégalais pour que justice soit faite, pour que ce qui s'est passé au Sénégal ne se reproduise plus, na maandu ci ay mbiru sénégalais pour que justice soit faite. Te dama jàpp ni aussi indi Macky Sall fii ci jàmm réew mi la, parce que Macky Sall est en train de dandiner à travers le monde avec tous les secrets d'État et militaires de ce pays-là. May rappeler que ni les enjeux sont écostratégiques. L'Afrique fait l'objet de beaucoup de convoitises. Il y a des études qui ont démontré que tous les pays producteurs de pétrole et de gaz, ay conflits rek moo fa am. Kon ne serait-ce que pour ce qui Macky Sall dañ ko faire indi. Macky Sall mënul jóg di dandiner tranquillement à travers le monde, taxaw ni maa ngi dem parce que sax damaa am liggéey. Et quel liggéey encore?
Mu nekkoon Boubacar Seye, jiite kuréel googu ëmb ñi loru ci nguur ak Macky Sall. Ñoom ñu doon jën ak taskatu xibaar yi nag sànq ci suba gi. Wax ci leneen di exploitation di zircon ca Kayar. Ay nag tool mbayum dër yu bëri nag askan wa da koy ñàkk, ndax sax ñu bëri ci ñoom taxaw ne loolu nag duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Ñoom sax am nañu jàppale ak grand serigne bu Dakar, Abdoulaye Makhtar Diop. Nee na nag nguur gi li mu war a def daal mooy daal di suqali diwaan googu, ndaxte diwaan la boo xam te ne macha Allah ci wàllum koom-koom mën naa indil njëriñ lu bëri, am njëriñ lu bëri ci pour réew mi. Cheikh Anta Diop. Cheikh Anta Diop.
Maire Kayar di Alioune Ndoye, ci kanamu grand serigne bu Dakar di Abdoulaye Matar Diop, yuppi na fi jafe-jafe yi nga xamante ni dëkkam napp bii di Kayar am nañu ko. Moom mii de nee na naka Abdoulaye Matar Diop jottalil kilifa yi li waa Kayar di jànkonteel. Nee nañu dafa am ñu bëgg a ñëw fii gas fi zircon, waaye waa Kayar du kenn ku ko nangu, ndaxte bis bu amee dina nësaxal napp gi ak mbay mi fii ci Kayar.
Mais di ko xamal ni que moom fa seen loxo fa loxoom yegg, seen loxo yeggu fa. Donc ñu koy yóbbante ay doléances yoo xam ne nii mooy benn muy affaire zircon bi ni wax. Zircon bi dañu jaaxal mooy dafa am organisation boo xam moo ko bëgg a saytu ndax am na suuf seen déet, mais organisation boo xam at mu jot ñu changé aw tur. Moo tax ñuy lancé message le président de la République Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre, di ñaan aussi Birame Souleye mi nga xam ni sunu mbokk la, seen lépp la, ni ko problème mu zircon boobu, société boobu nañ ci def ay gëstu, nañ ci def ay taxaw seetlu, xool ba xam ndax société bi existe wala déet. Pomme de terre bi ñuy bay ci Kayar, soble bi ñuy bay ci Kayar, légume bi ñuy bay ci Kayar, mu ngi dundal Sénégal, mu ngi dundal sous région bi, te yaakaar naa loolu moo ëpp valeur 100 yoon zircon bu ñu fi mën a gis.
Grand serigne bu Ndakaaru nag tontu leen ne dina ci def kéemtalaay kàttanam, te it nguur gi war naa gersu bu baax waa Kayar.
Kon su fekkee ne wóor na leen ne li ñuy defar yëpp ay tappale la ci zircon bi, waxoon naa ko. Kon bu luy weesoo nañu daje, yéen responsable yi, yow monsieur le maire ak ñi ma dégg ne dañuy politique, moo xam benn bokk yaakaar lañu wala ko Pastef, ngeen daje, ñu bokk waxtaan, tënk, jox ko les autorités, dimbale leen ko nu ñu yore réew mi.
Di ay kàddu yu ñu yëkkati ci bëccëg bi nga xamante ne dañ koo jagleel jaraaf Mame Mor Ndoye mi nga xamante ne moo sanc dëkk bi di Kayar. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Yeneen askan ñu am tiitange ndax wàllum pétrole di nag ñi nga xam te ne ñoo dëkk ca île di Saloum ak nag pétrole bi war a jóge foofa ca Sangomar. Ñoom nag loolu moo leen tiital, ndaxte loolu bu amee mën nañu ay gàllankoor ci wàllum alam gi, waaye tamit seen i yëngu-yëngu, rawatina ñi nga xam te ne ci wàllu napp gi ci la ñuy yëngu. Ñoom nag ñu fësal seen i njàqare ci ndaje buñ fa doon amal. Aminata Goudiaby.
Mareyeur, pêcheur ak itam jigéen ñi nga xam ni ñoom ñooy yëngu ci wàllu transformation produit halieutique nag, ñoom ñëpp wax nañu seenu tiitange jëmale ko ci exploitation pétrole bi nga xam ni kilifa yi nee nañu yàggatul. Ñoom nag ñi ngi bokkoon ci benn conférence boo xam ni Centre de recherche et d'action sur les droits économiques, sociaux et culturels di CRADEX ñoom ñoo ko organisé woon. Docteur.
Moussa Mamadou Baldé, responsable sécurité alimentaire et résilience ci CRADEX.
Sénégal, souvent aspect xaalis yi ñu mettre en avant débat public national, mais ñun ci suñuy approche organiser ay visites d'échange ci yeneen réew pour que ñoom ñu sel seen bopp réalité mooy pollution liée à l'exploitation du pétrole, parce que su fekkente ne am nañ ay jafe-jafe, premier impacté mooy victime yi, c'est les populations locales.
Ay risque mën naa am ak itam ay yàqute ci alam gi ak itam ci lépp loo xam ni ci géej gi lay dund. Moo tax nag ñu ni faaw ñu teel a yëglu te itam laaj kilifa yi ñu fulaal bu baax a baax askan wi nga xam ni ñoom ñooy dundee ci île du Saloum te fi mu ne seen xel dalatul. Docteur Babou Faye, enseignant chercheur la ci université Sine Saloum.
Que pétrole dafa danger, mën na tuuru ci ndox mi, te ndox mi dañ ci exploiter yeneen ressources. Léegi bu fekkee pétrole bi dafa tuuru ci biir ndox mi, loolu mën na indi ay problème ci seen yeneen activités yi nga xam ne moom la ñu doon def ci biir géej bi.
CRADEX nag ne ñoom fi mu ne atu 2021 ba léegi ñi ngi doxal ab programme boo xam ne sensibiliser acteurs yi yëngatu ci wàllu géej gi moom moo ko tax a jóg. Nee ñu nag exploitation pétrole bii di ñëw dafa laaj ñoom ci seen jëmmi bopp ñu am yeneen façon doxalin. Docteur Moussa Mamadou Baldé.
Xam nañ delta bi, seen moyen de vie, l'essentiel bi mooy napp, que il faut que ñu sensibiliser communauté yi pour que ñoom ñu xam les risques liés à l'exploitation du pétrole, comme ça ñoom ñu mën a prendre les devants.
Sensibilisation boobu nag, état bi la ñu jàpp ne moom moo war a jiitu ci kanam, waaye nag mu wax askan wi li nga xam ne moom moo di réalité yi ndax ñu xam nu ñu war a toogee. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby dellu si fii ci Ndakaaru, dem ba diwaanu Yëmbal, wax ci ñi nga xam te ne ñooy mécanicien yoo nekk ci quartier Darou Salaam. Ñoom nag dañ leen fa war a jëlee, te loolu nag ànduñu ci, ndaxte bu leen fa jëlee duñu xam nu ñuy def ak seeni garage yi. Tax suñu sàkku ci kilifa yi ñu bàyyi leen xel, dimbali leen, wutal leen feneen fu nu mën a liggéeyee. Aminata Ba.
Mécanicien yi nekk ci garage Darou Salam bu Yeumbeul Nord nekk nag ci njaaxare. Yile ouvrier yi nag, askan yu dëkk ci bile quartier ñu leen daal di menacer ngir ñu daal di jóge ci bërëb yi. Pape Sène di mécanicien.
Dañoo amoon lu ñu naqari trop. Dañoo xamal ni fii dafa am ay agresseurs yu fi nekk, ñenn ci waa koñ bi quoi. Et puis fii oto yi dañoo encombré koñ bi, nit ñi amuñu fu ñu jaar ak yooyu. Am na plus de huit garages yoo xam ne garage bu ci nekk ñi ciy liggéey dinañ toll ci ay 30 quelques personnes. Dafa am ñu bëgg ñu jóge fi. Ñi nekk ci koñ bi fii, ñoom ñoo bëgg aakimoo site bi. Chaque jour dañuy xëy di menacer.
Abdou, beneen mécanicien, moom nag muy chef d'atelier boo xamante ne dafa yore ay apprenti yu bëri, moom nag muy naxarlu bile situation.
Nañu xool ñi ndox ay kanam agresseur fi nekk, nañu bàyyi ñu liggéey daan suñu doole, moo gën ñu dàq fii. Ñi ñu dàq fii amul sens. Ngir lan? Interpersonnel.
Yile ouvrier di woo autorité yi, di sàkku itam ci njiitu réew mi mu daal leen di jox ab site boo xamante ne dañ fa mën a liggéeyi.
Ñun ay mécanicien lan, dañoo bëgg ku ñu jàppale ci site boo xam ne tey boo ñu ko joxee tey mu leer ni tey fii bu dee dañ koy fay moratoire sax, ñu fay ko moratoire, ñu jàppale ñu. Mais mënuñu chaque jour fii lañ nekk, bu nekkee fii bu subaa tey ñu yëkkati ñu yóbbu ñu feneen, bu subaa nga nekk feneen.
Mécanicien yi bëgg itam seen maire di Babacar Ndaw ak autorité administrative yi nekk ci gox bi ñu daal di àddu ci bile coow bi nga xamante ne moo dox seen diggante ak ñenn ñi dëkkee ci Daaru Salaam bu Yëmbal Nord. Aminata Bakar Massar, rajo Futurs Médias.
Aminata Ba, 1 heure tegal 13 minute ca Ourossogui yaa ko war a fondé nekk ca Fouta.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wax lu saxal wàllum njàng mi nga xamante ne wax nañ ci pàcc bu yaa démb ca conseil des ministres, bokk nag yoon wees boo xamante ni kilifa yu bees yi xal nañ ko ngir nga gën a soqali njàng mi ci kanam, jëm nag ci ay matuwaay yoo xamante ne dinañ ko jël ba njàng mi gën a dëppook li nga xamante ne moom la askan wi soxla. Loolu nag fi nekkoon ministre bu ñu dénk njàng mi ay jamono di Kalidou Diallo ne nag amul dara lu bees, ndaxte lépp lu ñu war a xalaat, xalaat nañ ko ba noppi ci wàll bi. Li am rek mooy jëfe ko. Moom tey mu gis ne wax ne dañ fiy dindi mbaar yi di abri provisoire yi ak tamit daal di lijjanti njàng limuk jàngalekat yu matul, loolu moom ay naxaate la, mënta nekk ci réew mel ni Sénégal. Dañuy déglu kàddu yi Kalidou Diallo.
Affaire njàng mi, affaire réforme, affaire programme. Xam nga moom pays colonisation, pays colonisation la ñu jógee. Ah, depuis Senghor changé nañu programme yu bëri, état national de l'éducation et de la formation, des assises nationales, changé nañu lu bëri fii ci Sénégal. Moo tax c'est très compliqué fii ci Sénégal pour ñu inventer quelque chose, pour ñu inventer, parce que yow xam wax mën nañu wax ne wax nañu lépp, c'est la pratique qui reste. Voilà, loolu moo des. Mais moom programme, réforme de développement ak éducation en fonction des besoins yëpp, on a tout dit, wax nañu lépp, yi rek moo des. C'est affaire abri provisoire. Abri provisoire nag, tant que Sénégal am na li mu am ci xale par an Taux de natalité, 300 000 élèves bu jóg CI par an pour mën a am ay classe yu ñu tabax, ay classe zinc, ñu am ay enseignants. Mais il faut ñu nekk pays développé. Jafe na nag am loolu, mais c'est compliqué. Mën nañu ko am ci 10 ans wala ci régime bi, mais volonté bi am na, alhamdulilah rabbil alamin, am nañu volonté, mais jafe na trop. Enseignant moom, xam nga année bu ne ñaata xale ñoo dugg ci école yi, ñaata xale, ñaata classe la ñu créé, ñaata enseignant la ñu war am année bu ne. Am na ay retraité, am na ay décès, am na ñu bëri. Généralement lu ñu recruter en général ay remplaçant enseignants yi. Pour ñu am yooyu enseignant jafe na loolu, tellement am na déficit daal. Suñu yàqee ci loolu, ñu ne il faut ñu indi anglais bi, il faut ay enseignants yu bees ñëw, n'est-ce pas? Il faut ñu duggal daara yi ci école yi, il faut enseignants yu bees ñëw. Donc jafe na loolu aussi, déficit enseignants yi.
Mu nekkoon Kalidou Diallo, ancien ministre éducation nationale. Mbir moom sax ak coppite ci njàng mi la ñuy waxtaanee ci kanam tuuti ci gis-gis. Wax ci accident yi, ANASER di kuréel gi xeex accident yi ci réew mi, ñoom nag lëkkaloo ko takk der yi ngir fexe ba borom moto yi di sàmmonte code de la route. Ci loolu sax amal nañu ay opération ca diwaanu Kaolack. Leeral ak Fatou Mbow.
15 woto la ñu daal di taxawal ci 103 yi ñu saytu ci bile opération ñeel wàllum contrôle mixte ci wàllum kaaraange yoon yi. Mu nekk loo xamante ne day xeex lu jëm ci wàllum accident ci yoon yi, buñ sukkandikoo ci kàddu yu Mansour Faye di ab capitaine ci police.
Parce que dawal aar la loo xam ne nit ki da ko war a respecté. Tey jii Kaolack def nañ fi ñaari dispositif. Benn dispositif bi mu nga ca sortie Pont Noirot ba fii ci Lyndiane, corridor bi 103 oto contrôlé nañ ko fi. 78 oto constaté nañ leen ci ay infraction. Ci loolu aussi 15 oto immobilisé nañ leen, mooy ñu téye nañ leen. Donc dañ leen di yóbbu commissariat ci.
Ay daan daal dinay taxaw ci yooyu le infraction yu wuute yi nga xamante ne woto yi daal dinañ koy amal la ci kaw tali bi.
Contrôle boo xam ne contrôle sanction lay doon, amul baale, zéro tolérance. Dafa am ay infractions yoo xam ne ay délit la, muy nit kuy dawal oto da nga war a am permis de conduire. Kooku visite technique, kooku défaut de visite technique.
Ab sensibilisation dañ ko war a amal ci biir dëkk bi, rawat nag ci biti, ngir ñu gën a sàllo ko lii di code de la route, rawati nag ci waajtaayu Tabaski ji.
Accident yi bëri na ci sunu yoon yi, ñu bëri yàqule nañ seeni bagages. Ci loolu autorité ñu ne il est temps que ñu def sur place ay activités yoo xam ne dañ koy wax ay activités de sensibilisation.
Génn geeg dugg gi fii ci diwaanu Saloum daal dinañ koy saytu bu baax a baax. Ñi bokk ci ANASER lëkkaloog si takk der yi nag bëgg ñu gën a ñoŋal lii di dispositif bi nga xamante ne dañ koy xool, rawati nag buy wéy ba faw. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow, bu ñu jógee Kaolack dañuy dem ba Casamance, wax lu soxal askan wi nga xam te ne ñoo nekk ca peggu géej ga. Ñoom nag ay jafe-jafe la ñuy dund, ñoom ñoo nekk ca île yi. Li ko waral moo di rendement yoo xam te ne dafa wàññeeku, ndaxte suuf si dafa am xorom. Tax nag ñu nekk ci njaaxle. Kilifa yi nag xool naka la ñuy xeexeelaal ba daal di saafara mbir moomu, ndaxte buñ ko def rek mooy waral ndaw ñu bëri nag di bàbbeeku di mbëkki. Lamine Ba.
Askan wa nga xam ne ma nga yeewoo ci île yi ci Casamance, jamono ji ña ngay jànkonteel ay jafe-jafe tar. Fii lekk ay at yu néew duñu mën a amal li nga xam ne moo di ab mbéy, ndaxte suuf si xorom see ko nangu. Mbir mi nag jaaxal na bu baax a baax Centre écologique Albert Schweitzer ànd ceeg Justice climatique. Ba tax na jël nañ journée de l'environnement samp waxtaan fa nga xam ne nag moo di jooge ngir sensibiliser askan wi ci taxawaay bi nga xam ne war nañ ko am ngir moytandi jafe-jafe yi nga xam ne nag mën naa tukkee te suuf si yàqu si waral ko. Boubacar Demba chargé de projet la ci réseau Casamance ci biir ONG CAS.
Sol bi day pauvre, te su boobaa nit ñi duñu mën a béy, te xam nañu ni fii béy mooy seen activité économique bi gën a am doole. Donc loolu noonu aussi c'est important. Moo tax ñun ONG yi ñu ngi siy yëngu bu baax a baax pour xool naka la ñuy restaurer les écosystèmes, naka la ñuy restaurer les terres à travers des activités de reboisement.
Île de Diogué la ñuy tànn ngir mu dalal li nga xam nag moo di rencontre de sensibilisation boobee. Kii nga xam ne moom la ñu dénk lépp li jëm ci wàllu environnement ak établissement classé bu Ziguinchor ne foo ñu jublu ci li nga xam nag moo di agriculture régénérative bu ñu bëggee xeex li ni mel. Ibrahima Diagne.
Pour mën a nag xeex loolu, lu ñu war a jëkk def mooy ñu def promotion wu agriculture régénérative, mooy agriculture boo xam ne duñ koy def dafay duñ koy du ñuy def agriculture boo xam ne dafay soxalaat suuf si. Dana yokk production bi, mais en même temps dafay yokk capacité suuf si pour mu gën a produire.
Adjoint au sous-préfet bu Kataba 1 di Ibrahima Baba Ndiaye moom moo jiite li nga xam nag moo di rencontre de sensibilisation boobee.
Comportement bi ñu war a am dafa change, dafa war a changer. Fekkee bëgg nañu soppi li am, te jàpp nañ ni nit ñi dañoo war a jàppoo liggéey, parce que seetlu nañ ni léegi baykat yi seen production liñ doon am dafa wàññeeku.
Journée mondiale de l'environnement ren nag, Ziguinchor bokk na ci li gën a jaaxal ñi nga xam ne ñu ngi yëngatu ci wàllu environnement, mooy jafe-jafe yi nga xam nag ñoo ngi ci jublu ci île yi. Amine.
Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lamine Mba, ñu wax ci tabaski ji nga xam te ni fan yu néew moo ci des ca Kébémer nag, askan wi di ragal ñàkkum xar ma xar manqué fa. Li ko waral moo di ne ñi nga xam te ne ñooy tefanke yi ak jaaykatu xar yi nee nañu 3 at a ngi nii jotuñuy financement, te loolu nag daf leen di gàllankoor. Wante nag chef service élevage bu diwaan ga nee na li ko waral moo di ni nit ñi dañ leen di lebali koppar, ñu def seen opération tabaski ba noppi duñu fay bor bi. Nafissatou Sine, Nafissatou
Sidi Sow moo jiite daral bu Kébémer. Bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, lu mat 3 at a ngi nii jotunu ci benn financement bu jugee ci nguur Sénégal. Lii nag di lu muy naqarlu.
Ñëpp xam nañu xaru tabaski xaalis moo koy liggéey, surtout jamono yi ñu toll, boo yorul xaalis doo liggéey. Te dara li yëpp bi ñu demee réunion, am na financement bu ñu leen di jox. Nun ci suñu bopp moo tax nu doon xaas loolu di bëgg ku nu jàppale ci loolu dañ.
Bada Mbaye moom éleveur la, moom tamit mi ngi naqarlu ñàkkum financement bi. Lii nag bëri na lool ay gàllankoor ci seen liggéey. Mi ngi xam ne tamit ne bu nu moywul xar dina doon du ñàkk ci département bu Kébémer.
Xari mënta yomb tey, bu fekkoon dañ laa def comme financement ak yooyu roof la doole, di nga mën a fexe nooy jënde doo def, mais mënoo jël sa alal yeew say xar ak ripaas fi mu toll ak ngooñ fi mu toll, ngay xont di def lu nekk tey ba ëllëg nga génne leen, toog leen fii di leen jaay di yomb. Loolu ku la ko wax day wax loo xam si rek luy dalal xel la, mais mënut a yomb. Dañ ñoo war a jàppale ci problème mu financement yi, gestu daralu Kébémer, parce que daralu Kébémer dafa faiblesse, kenn taxawu ko.
Li tax nag ñu bloqué financement yi ci département bu Kébémer, Cheikh Tidiane Ndaw di ki jiite service départemental bu élevage bu Kébémer di ñu ko xamal.
Taux de remboursement année 2020 48%, 2021 75%, 2022 41%. Donc loolu yëpp soo ko boolee si 3 at yëpp day nekk à peu près 55% yoo xam ne mooy taux de remboursement global. Te FONSTAB ñoom doon wax ni si 3 dernières années yi ñu la lebal, su fekkente ne atteindre un taux de remboursement de 70%, département boobu dañ koy éliminer.
Éleveurs yi nga xam ni jot na leen tàll suñu micro, ñu ngi woote wàllu, ñu ngi sàkku ngir nguur gi teg leen loxo jamono ji nga xam ni itte woon nañ ko lool ngir mën a yombal askan wi jëndum xar bi. Nafissatou Ndiaye, Louga, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, laaj Ndiogu.
Réewum Benin lañ koy tàmbalee. Foofu nag ay soldats yu bëri ñoo ñàkk seen bakkan, ñu faat leen ci parc national de la Pendjari nekk ca bët gànnaaw réew ma.
Lim baa ngi toll ci 7 nit ñu yor ay ngànnaay te xamewuñ leen ñoo def lu ni mel. Loolu la ab kilifa bu l'armée bi xamal waa Agence France Presse, waaye joxewul nag ay détails ci ni mbir ma demee congu googe. Région boobee nga xamante nag mu ngi ci frontière beeg Burkina Faso, foofu la parc national bu Pendjari nekk. Foofee nag lañ fay nemeeku ay cong ñu gën a yokk nag at yi nii, te ñu joxoñ ci baaraamu tuuma ay jihadis yi bokkee ca groupe État islamique ak Al Qaïda yi jógee ci réew ya ñu dendal. Ca Maroc moom, gën kaa tuuti 8 nit ñoo ñàkk seeni bakkan, lu toll ci 100 ñu yóbbu leen l'hôpital, ñenn ñi nekk ci ab situation bu doy waar. Li waral ni ñu mel nag, ab sàngara si nga xamante ne alcool frelaté moom la ñu naan, maanaam alcool sàngara classique ak itam méthanol yi nga xamante ne moom la ñu jaxase di ab alcool chimique bi ñuy am jële ko ci gaz naturel wala ci charbon, te nag boo ko jëlee rek day gàllankoor sa wér gi yaram. Mbir mi nag amee ca Sidi Alal Tazi, wetu Kenitra, soriantoog capital ba di Rabat 100 kilomètre. Mu nag nekk ñaareel bi yoon lu ñu mel ñu ko fay nemeeku ci diirug benn ci ay bés ca Maroc, ndax 30 fan ci weeru mai gi ñu weesu, kilifa yi Meknes xamle woon nañ ni teg nañ loxo ñaari nit ña nga xamante ne dañoo jàpp ne defar nañ ab sangara su xaw a mel noonu boo 7 nit ñàkkoon ci seeni bakkan.
Dañuy wéy dem ca Mali, wax ci ñaxtu bi am ci banque yi, béréb yi, béréb xaalis yi ak assurance yi. Li ko waral mooy kenn koo xam te ne kilifa la ci syndicat foofu moom la ñu.
Syndicat national bi nga xamante ne ña ca bokk ñooy yëngu ci wàllum assurance, banque ak établissement financier, ñoo woote nag ab grève ci banque yëpp ci biir réew mi. Li ko waral, Amadou Ba dañ ko teg loxo, placé ko sous mandat de dépôt démb. Ñoom nag ñu jàppee ko ne dañu leen bëgg a noppiloo rek. Salimata Aw.
Amadou Ba ñu ngi ko teg loxo démb gannaaw bi nga xamante ni mi ngi am coow boo xamante ni mi ngi juddu ci ab syndicat. Amadou Ba dañ ko joxañ baraamu tuuma ni procès verbal bañ doon defee assemblée générale bu SYNABEF da koo falsifié, maanaam lam ca def nekk ca woon. Buñ sukkandikoo ci ñenn ci ay xibaar yu jóge ci syndicat yi, di ñu xamal ni dafa yokk signature ay nit yoo xamante ni nekkuñu woon ca assemblée générale ba, bu ci mel na kii di représentant wu banque BDM di Pape Sadio Traoré. Ñoom nga Xamante ni dañoo nekk ci ab wujjee gu metti ngir direction comité syndicalu banque boobule. Ci noonee nag la Pape Sadio daal di dugal ab plainte. Loolee tax nag ba ñu jàpp ko ba yóbbu ko kaso, kii di Amadou Ba. Jàpp googu nag ñu ko jàpp, ñenn dañoo xamle ni dañ ko rek bëgg xuqatal, tëj gémminam, ndax gis nañu taxawaay yi mu doon am. Centrale syndicale bu mag bi di UNTM moom dajaloo na démb. Sa daja boobu sax nag réunion de crise la woon ci mbir mi, te sax nag ab délégation centrale boobule dem nañu ñu recevoir leen ca présidence ngir mën a xool naka la ñuy def ñaan njëkk ba ñu bàyyi syndicaliste bi di Amadou Ba.
Guerre bi diggante Israël ak Hamas lañ koy jeexale. Espagne dem fekki Afrique du Sud ci procédure bi nga xamante ne yóbbu nañ ko ca cour internationale bu justice, ndax cong nga ñuy songe foofu ca bande de Gaza te Israël di ka def loole. Le ministre bu Espagne yor lépp jëm ci wàllum bitim réew xam le ni tey ci suba moom José Manuel Albares, tey ci suba nag directeur bu bureau des médias bu Gaza, naka noonu itam ab kilifa ci ministère de la santé bu Gaza, ñoom xamle nañ ni 40 nit ñàkk nañ seen i bakkan, 73 nit jële ay gaañu gaañu ci ab cong gi nga xamante ne Israël moo leen song, jëmale ko nag ci ab école bu agence mbootaayu xeet wi nga xamante ne ñu ngi ko jégleel daw làqu yu Palestine. Ñaari kilifa yooyee ne ci ñooñee ñàkk seen i bakkan, 14 ay gone lañ, juróom-ñeent yi di ay jigéen.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
19h lay doon, 7h ci ngoon ci stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio.
Muy ñetteelu journée éliminatoire Coupe du monde bu xew ci war a xew 2026 fële ca États-Unis. Soda Thiam jot na jàngat loolu le.
Sénégal dina amalaat jongante sans Sadio Mané mi nga xamante ni dafa daal di forfait ndax dafa amee ab gaañu gaañu. Mu di ab joueur boo xamante ni nag dina leen manqué loolu bu ñu sukkandikoo ci capitaine gaynde yi di Kalidou Koulibaly. Waaye nag moom am na yaakaar ci yeneen joueur yi fi ne.
Xam nañ ne am nañu absence bu mag di Sadio Mané, nga xam ne daf ñu amal solo lool. Bi mu ñëwee fii ci la ko gën a wóor ni du jouer, te ñun itamit bàyyi woon nañ xel ni xëy na du mën a amal yi la jogante. Waaye nag defe naa ni ci 10 fan yi équipe bi liggéey na bu baax. Comme ni ko coach bi di waxee rek, équipe nationale moom joueur sénégalais yépp ko moom. Sans Sadio Mané xam nañ ne dina jafe, waaye tamit am nañu kattan ak doole bu war a mën a tax ñu def match bu màgg, ndax am nañu ay joueurs yu xarañ ak itam yu am expérience. Moom dinañ ko jéem a delloo njukkal ci match bi, ndax xam nañ ne pour moom itamit ñor na ko loolu mu dem Coupe du monde. Kon dinañ football sans moom. Équipe bi pare na, ndaw yi pare nañ, ndax xam nañu responsabilité bi ñuy am bu Sadio joué wul, te ñun tamit xam nañu responsabilité bi ñu am ñun ñii joueurs yu expérience yi. Kon nag incha Allah dinañ def lépp ngir gagner bi le match ci kanamu sénégalais.
Kay tàggat gaynde yi moom it lu ni mel la xamle. Aliou Cissé yokku ci ne gannaaw 10 fan yi ñu amal di ko tàggatu, dina mën a trouver solution ngir mën a fàtt absence su Sadio Mané boobule.
Bien sûr que jouer sans ce
Waaw, dëgg la ni jouer sans joueur bu mel noonu moom perte la pour ñun, waaye am nañu tamit ay joueurs yu ko mën a wuutu. Sadio Mané di raté ñaari match yi dina jox itamit opportunité ñi nekk ci ginnaaw ñu gën a wane seen bopp, wane lu tax ñu leen di sélectionné, ñu jouer ak confiance. Bu ko defee ñu wane itamit ni ñoom mérité nañu jouer ci équipe bi.
Sénégal fi mu ne nii moo nekk ci boppu classement wu poulam ak ñeenti poñ, war a jàkkaarloo ak RDC mi nga xamante ni mi ngi ci ñetteelu place bi ak ñetti poñ. Waaye nag gayndek Sénégal yi faaw ñu def seen kéem kattan ba am ndam ngir mën a des ci boppu classement boobule, waaye itam gën a dalal xelu supporter sénégalais yi.
Ñu jàpp itam ni tey moo nekk téeméeralu match bu Aliou Cissé toog si banc wu équipe nationale bu Sénégal. Si yeneen jongante itam nu gis ni Guinée Bissau dina jóge ak Éthiopie, Égypte ak waa Burkina Faso, Cameroun ak Cap-Vert, Maroc dafay dajalal ak waa Zambie, Algérie Guinée Conakry laale, Congo laale ak waa Niger. Si poule Sénégal bi, Mauritanie mooy joué ak waa Soudan.
Jaajëf jaajëf.
Soumari.com ak direction de la santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Njàng meeg njàngale mi, li koy ñoŋal, li koy jagal, li koy doxal bu doon ab projet la. Sud Quotidien nee nañu président Diomaye joxe na caabi ji koy tijji. Bi ñuy def démb ndajam conseil des ministres, fala sàkko ci kilifa yi gàllo njàng mi ñu taxaw ci école Sénégal ba njàng mi dëppoo ak li ñu ciy séntu, muy ci xereñ di ci jikko yu baax. Vox Populi nañu révision globale bu système éducatif bi ci lañu jëm. Président de la République nee na nañu ko defal ab xayma, mu di évaluation gu yaatu ci système éducatif bu Sénégal bi. Sant na it premier ministre mu Xoolal ko ay pexe yoo xam ne buñ ca jaare danañu mën a am financement bu wér te sax ngir njàng mi, école bi ak yi ñu ci gis fan yi te bokk ci L'Observateur. Mi ngi ñuy wax ne kilifa yore njàng mi taxaw nañu ci génne ko ci fu ci mel ne ca département bu Louga. Gis nañu fa ay mesures yu bàyyee ko ci inspection d'académie ba buy wax ne aaye nañu ay sabar, ay simb ak pecc mu bon ci école yi. Dàq yi ñuy dàq ak tëbal ñi amee woon ay ndombay tànk ci réew mi te bokkoon ci régime bi fi ne woon la Sénégal bind na ne dàq yaa ngi wéy. Yaay Fatou Diagne, Pape Mademba Bitèye, Adama Diallo ak Bara Ndiaye, bale Jomaay gi jaar na ci seen kaw. Ñoom ñëpp la ñu tëbal, jël Sambou Biagui yóbbu ko ca maison de la presse mu wuutu ji fa Bara Ndiaye. Tobi Gaye ma newoon secrétaire général bu Sénélec, ñu tebbi Mademba Bitèye teg ko fa mu wuutu ko teju ñoom rek ndax Rougui Sow, Justin Correa, Alioune Gueye, Matar Sène, Ndam Sène ak Jean-Michel Lassine Kay nee nañu ñoom it jot nañu seenu nar ci nagu Pastef yi. Le Témoigné nañu dàq nañu ko jiite woon Sénélec, dàq nañu ki jiite woon Petrosen, dàq nañu it ki jiite woon ASER. Ñu dàqante yi ci xët mu njëkk journalisé ko xëy xooli xibaar bi mu ñu wax mu di commission ad hoc bi premier ministre Ousmane Sonko santoon Assemblée nationale ngir ñu taxawal ko ba mu mën a leeral gëstu chantier yi am ci littoral bi. Assemblée nationale nee nañ ko loolee du mën a nekk. Mbiri séparation des pouvoirs moo tax Amadou Mame Diop ak compagnie nangu ñoo yebal seeni représentant ci commission ba. Point Actu nañu bureau bu Assemblée nationale door na hostilité yi diggam ak premier ministre Ousmane Sonko. Ñetti député yi waroon a bokk ci commission ad hoc bi, Point Actu nee nañu demuñu ci réunion ba ñu woote woon. Ñeneen ñu woote woon am ndaje ci bésub démb, journal Bës Bi Le Jour mi ngi ñuy wax ne mooy patron de presse yi ci réew mi. Coowal fisc li leen sonal sëkkatal leen moom lañ doon waxtaanee ca ndaje mi. Li leen état bi bëgg a teg ci wàllu impôt la ñu ne àttanuñu ko. Waa CDEPS nee nañu it pare nañu ngir gisee ak njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye, waxtaan ak ñoom ci ñu xool nan lañ leen di woyofale mbir mi ci entreprise de presse yi. Mamadou Ibra Kane mi jiite CDEPS, ay kàddoom ci xët mu njëkk journal bi mu fay wax ne waa ministère des Finances il faut que dañuy dindi mainlevée gi ñu def ci yenn compte entreprise de presse yi ñu teg loxo. Tribune gis ne entreprise yi ci réew mi ak li ñuy dund jamono ji, Macky Sall bokk na ci li leen ko yóbbe, ne moo leen tëgg wëndeel bàyyi leen ak Diomaye mu leen di xupp ak a xoqatal. Ñu des ba léegi ci journal Tribune ak leeral yi mu ñu xëy baaxee ci kër gi di Dakar Nav ak xibaar bu fi benn journal bindoon fan yi di ci wax ay waxi liggéeykat yu ñu dul fay seen ak i portugais yu noos ca kër ga. Direction ressources humaines bu Dakar Nav gi Malick Sock jiite, Tribune nee nañu ba ñu gisee xibaar ba amuñu jàmm ndaxuk jaaxle, ndax nee nañu la ñu bind ci xibaar ba ak la am ci Dakar Nav dafa mel ne Yàlla ak Yàlla, dara laale wu ci, dara taqewu ci. Ñu ne 1999 bi Dakar Marine daano def fayit, mennam Lisnave International rek moo ñeme woon a jëlaat kër ga def ci alaram ngir suqali ko, te bi ñu ko ko joxee kilifa yi ko ko joxoon réccu wuñu ko, ndax résultat yu baax yi Dakar Nav def umpul kenn ci réew mi. Direction ressources humaines bu Dakar Nav teg ci taabal ji attestation yi leen inspection du travail jox, attestation yi leen waa IPRES jox ak attestation yi leen IPM jox, di attestation yuy firndeel ne Dakar Nav wàccoo na ak i liggéeykatam. Ñu ne la ñuy wax ci société ba yépp dara ci amul, campagne de diabolisation la ak i manipulation yoo xam ne ñi koy def jubluwuñ ci dara lu dul bëgg a tëggee Dakar Nav ak autorité Sénégal yi, jaxasalee nit ak askan, waaye loolu ñuy wax yépp dara du ci dëgg. Lii dëgg tey dëgg, Libération nee nañu mooy Adama Faye, frère ci première dame bi fi woon di Marème Faye Sall. Moom Adama Faye ma nga ca loxo yoon, gendarme yu section recherche ñoo ko garde à vue ak njublang ci wàllu suuf di escroquerie foncière. Loolee la ñu koy tuumaal ak xaalis bu toll ci 275 millions. Yéenekaay bi nañu defam ab terrain bu mu jaayoon benn waaye te jox ko ay kayit. Ca xaalis ba sax am na lu mu ci jot a remboursé, waaye coow li dafa dekkiwaat. L'Observateur di ñu wax ne problème bi ñu ko téyee moom Adama Faye bi mu amee ak léegi daanaka mat na 2 at. Dafa am benn terrain bu nekk ci ginnaaw station Elton VDN. Terrain ba Adama Faye moo ko moom, jaay ko benn waaye bu sant Faye ci 260 millions. Waa ji avance ko 110 millions, dem ba ci biir mu xàcc ne bëggatul terrain bi, na ko Adama Faye delloo ab xaalisam. Adama Faye jot ko remboursé 55 millions, ne ko nag li des da ko koy defal moratoire. Moratoire googee, L'Observateur ne nañu moo indi coow li, ndax Adama Faye nam ko waxee woon defewu ko noone. Leneen ci feneen, internat bii di Maison de la Sagesse, directeur ba, Libération nee nañu ma nga ca loxo yoon. Tuumay viol sur mineur, pédophilie, attouchement sexuel ak harcèlement sexuel, loolee la ñu ko arrêté. Ci ñi koy jiññe da leen a violé, am na ca benn xale bu jigéen bu ñu naan RD, 17 ans la am. Nee na ci xët mu njëkku Libération seenub directeur tëdde na ko juróomi yoon, ñeenti yoon yépp ci birum la ko ko defee. Nee na am na bés boo xam ne directeur bi banaana la jël di ko dugal ci awram.
Soumare.com ak direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg si léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee mooy coppite yi nga xamante ni nguur gu bees yi gi nag mën na ko indi ci njàng mi. Ñu fësal ko démb ca conseil des ministres. Loolu nag ngir nag gën a ñoŋal njàng mi. Ngir wax naa nu mel, daañu ci ànd ak Abdourahmane Guèye, nekk secrétaire général bu syndicat bi di UDEN, bokk ci G7. Monsieur Guèye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di la sant, di la gërëm ci opportunité bi nga ma may pour mën a wax sama xalaat ak sama xalaatu syndicat ci njàng mi ak njàngale mi.
Jërëjëf. Daañu am tam ak Mbacké Diagne, di professeur université, nekk tam IGF, di inspecteur général de l'éducation et de la formation, ñu dénk ko langue nationale ca ministère éducation nationale. Monsieur Diagne, professeur, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen sant, di kontaan ci Boole gi ngeen ma boole ci waxtaan, di nuyu seen auditeurs yëpp.
Jërëjëf. Dañuy tàmbaleeg Abdourahmane Gueye. Monsieur Gueye, démb conseil des ministres, nguur gi bëgg na indi coppite yu rëy rëy ci njàng mi, ndax dañu gis ne njàng mi dëppootul ak li ñu soxla dëgg fii ci Sénégal, wante tam dugal ci làkk réew mi, wàllu numérique di xarala yu bees yi, naka noonu tam jële fi mbaar yi, waaye tam yokk li mu jàngalekat yi. Dogal yooyu nga xam te ne nguur gu bees gi na mën na ko indi ci njàng mi ngir soppi ko, loo ci xalaat?
Waaw, dañuy rafetlu nag yéene bi nga xam ne ñi nga xam ne ñoom ñoo yore ngànk réew mi am nañ ko, te ñu biral ko ci seen ndaje bi ñuy ndaje ay bis yu nekk. Nga xam ne poñ yi ci ëpp solo mooy fexe ba ñu utiliser suñuy langue, parce que am réew nag dañuy wax ne bu ñu bëggee njàng mi ak njàngale mi mu nekk loo xam ne day jàppandal pour tout tànk yi, suñuy kàllaama réew la ñu war a di utiliser. Waaye aussi ñu fexe ba ubbeeku aussi si àdduna bi, mooy ñu fexe ba tey li nga xam ne mooy lëmbe réew mi, muy système bi ñu dugal ci li ñu tuddee xarala yu bees yi. Loolu mënta ñàkk, le système de numérique. Mais ñu fexe ba jàngalekat yi ñu doy ci école yi, muy ñu recruter ay jàngalekat yu mat, fexe ba ci nit école yi nekk école yoo xam ne day répondre aux standards internationaux, mu nekk am environnement bu adéquat pour xale yi mën di am vraiment goût di ñëw école.
Ah, mais ci wàllu woowu dégg nañu Monsieur Guèye, ci wàllu woowu dégg nañu.
bëgg lu rafet. Waaw.
Monsieur Guèye, ci wàllu woowu ñu ngi dégg Kalidou Diallo, nekkoon ministre éducation nationale, moom ni mu wax moo di ne amul dara lu bees li ñuy wax ni yëpp daanaka xalaatoon nañ ko ci assise de l'éducation yi, waaye te tam ci états généraux éducation yi fi amoon, et que même lu jëm si wàllum abri provisoire ak déficit d'enseignant réglé ko du nekk loo xam te ne lu yomb la ci réew mu mel ni réewum Sénégal, ndax moyens yi mayoo ko.
Li muy wax lu am la, waaye ñun bi ñuy xalaat te jàpp ne loolu xëy na moo tax ñoom ñu biralaat ko, mooy dañoo bëgg au lieu ñu wax ko kese yem si, mais ñu jëfee ko. Loolu mooy illa bi, loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy xaar ci ñoom. Ndax xalaat moom, wax dëgg Yàlla, fii yàgg na fii te xalaat yu rafet am na fi, waaye jëfe moom mooy jafe-jafe bi. Kon li ñuy xaar ci ñii nga xam ne Yàlla def na ñoom la réew mi tegu seen loxo, mooy ñu bañ a yem si wax, mais ñu jëf, liggéey ba lii ñu bëgg yëpp ñu am ko. Parce que njàng ak njàngale moo yore am réew. Njàng ak njàngale mooy tàggat xale bi ba mu am ay jikko ak melokaan yu mucc ayib, am yéene, am taxawaay si réewam. Kon ñoom suñu jugee ñu ne dañ ci bëgg a def, ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekkal jàngalekat yi, te nga xam ne nag du jàngalekat yi kese lañ ci nekkal, mais askan bi lañ ci nekkal, ñun dañuy fexe ba loolu ñu wax ñu ànd see ak ñoom, jàppal leen si ñu mën jàppale pour mu am. Li ci des nag mooy entre wax ak jëf, yenn saa yi dina am waroo, waaye Yàlla na Yàlla def ñoom li ñuy wax nii mu nekk lu ñuy jëfee. Ñun loolu lañ leen di xaar, te loolu incha Allah rabi dañ ci taxaw xeer xaar ci suñu tànku tuba yi.
Nañ ñëwaat wéyal waxtaan wi ak yow Abdourahmane Gueye. Laata loolu dañuy ànd ak Mbacke Diagne, professeur Mbacke Diagne, professeur université yi, nekk tam IGF chargé langue nationale. Laata sax ñuy wax ci langue nationale yi, dañuy wax ci li ñuy wax ne inadéquation entre les enseignements et la réalité, les besoins. Yow maanaam li nga xam te ne moom la ñuy jàngal gone yi dëppoowul ak li ñu soxla ak li réew mi soxla. Ndax d'accord nga ci wàllu ak nañu mën a def mbiri soppeeku ci wàllum curricula yi ñuy jàngale ci l'école yi?
Loolu moom mooy ñëpp de déggoo nañ ci ne am na lu ñu war a soppi ci li nga xam ne moom la ñuy jàngale ci fànn jàngale yi. Loolu ñun ñëpp déggoo nañ ci, ba même état bi commencé woon na joxe ndigal pour ñu xoolaat ko. Loolu inspection générale de l'éducation et de la formation moo ko yor ci ministère ba, te commencé woon man ma doon benn membre ci IGF, muy service. Léegi li wér ba wóor moo di ne ñëpp xam nañ ne école bii nga xam ne dañ koy jëlee ci ñi nga xam ne ñooñu nootoon, muy France, ñi jàngale seen kàllaama, mënul woon mukk bootaale suñuy baax, suñuy aada ak li nga xam ne ni ñuy dëkki, suñuy dund, suñu dundi ak suñu dëkkuwaay. Donc loolu moom lu wér la. Donc su ma liiree comme li nga xam ne moom la président wax, damay wax ne wax jox nañ ko xibaar yi ñu ko wax. Li mu wax mooy li am, mooy maanaam il faut ñu seetaat loolu ba dëppale école bi ak ñi nga xam ne mooy askan wi ak.
Parce que li ñuy seetlu moo di ne njàng mi, li ñuy jàngale dafa bëri trop si matière. Xale yi lu ne la ñuy jàng, maanaam enseignement encyclopédique la ñuy def. Loolu tamit problème la. Naka la ñuy fexe daal ba njàng mi mu gën a woyof ci ñi nga xam te ne ñooy ndongo yi?
Gi nga buñ bëggee mu gën a woyof moom, benn solution bi gën a rëy mooy école bi di jàngale làkk bi askan wi di làkk. Jubale école bi ak askan wi mooy école bi di làkk, di wax li nga xam ne moom ak jàngale. École ab cër dong la bu njaboot gi askan wi jox état. Ñoom dañuy yar seen doom ba mu yegg si ci benn at, ñu ne nag état bi, yow jénk nañ la suñu yar, nga yaral ñu. Mais bu dee école boobu nga xam ne cër dong la, léegi dafay dagg digganteem ak askan wi, mais dara dootul mën a baax, parce que lu askan wi bokkul dox. Moo tax dugal làkk réew mi ci biir école yi, loolu moom. Mais nag li ma dégg professeur Kalidou wax, loolu dëgg. Maanaam tey Sénégal am na modèle harmonisé d'enseignement bilingue, yoon woo xam ni commencé nañ ko ñu dugale làkk réew mi, te mi ngi jur ay njëriñ yoo xam ne ñëpp ngi ci teg bët ci région yi ñu ko dugal. Loolu àdduna bi yëpp ñu ngi jàngat li Sénégal di def, ñëpp a ngi xaar Sénégal loolu. Kon nguur gi, li ma leen di digal mooy fexe ba mooy boobu muy modèle harmonisé bilingue boobu, ñu jàpp ko, téye ko, financé ko, xam ne suñu mbiri bopp lay dem. Bu ñu bëggee wax dëgg doxalin wu bees, foofu la ñuy njëkk. Loolu benn la ci. Ñaareel ba mooy numérique bi ñu wax. Ñëpp xam ne àdduna bi léegi moom, ku jàngewul, ku jëlul numérique itam, dana la fi bàyyi. Même suñu kàllaama yooyu, pour ñu dox, il faut ñu dugal ko ci numérique léegi. Mais numérique aussi dafay dëppoog suñuy soxla. Loolu dañ ci bàyyi xel te mu bañ numérique boo xam ni daf ñuy déraciner, génn ñu ci suñuy aada. Loolu aussi naa ci bàyyi. Mu wax aussi mbir anglais ci biir curricula. Ma ne foofu man sama xel dalu fa, que ñun ñi ngi tabax fi mu nekk nii école boo xam ni day dugal làkk réew mi ci wet français. Léegi gis nañ ne liñ am ci jot muy temps d'enseignement, muy waxtu yi ñu am, xaj-xajal langue yi sax jafe-jafe bu mat sëkk lañ ci am. Ay borom xam-xam yu mat sëkk ñoo ci nekk di liggéey pour làkk yi mën a dugg ba jël seen place. Léegi bu ñu bëggee indi beneen làkk boo xam ne ci feneen ci waxtu yi nga xam ne ndaw ñi dañu leen war a tabax ba ñu doon li ñu war a doon, ñu ubbeeku. Loolu man.
Ah, monsieur Diagne, ñu ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi. Laata loolu dañuy àndaat ak Abdourahmane Guèye. Monsieur Guèye, d'abord fi mu jeexale ci lu jëm ci wàllum anglais bi, nee na am na ci réserve, parce que li ñu war a def mooy làkku réew mi ñu gën a dooleel. Mais n'empêche mën nga dooleel sa làkku réew, mais tey jii adduna bi fépp la ñuy làkk anglais, c'est une langue internationale. Est-ce que mën nañ koo ignorer sous prétexte que dañu war a protéger suñuy langue nationale, duñ jàngale anglais dès l'élémentaire comme ñoom ñu ngi ko bëggee?
Non, je crois que dañu war a interroger la réalité objective du terrain. Mais tey li fi nekk, mais ñun dañoo am ay professeurs anglais, am ñoo xam ne tey dañoo xereñ si wàllu anglais. Mais si ban système lañ ko jàngee? Système bi nga xam ne dañuy dem ba entrée en sixième, commencé si sixième. On a des professeurs d'université, on a des chercheurs en anglais. Donc man je crois que le système ni mu nekkee nii bonut. Maintenant suñ ko mënee améliorer tamit dañ koy def. L'essentiel mooy ñun nañu jàpp ne mënuñoo nekk ci biir Sénégal tëju ci suñu biir réew. Il faut que ñu ubbeeku ak yeneen xeet yi ak yeneen dëkk yi. Donc su ko defee nag léegi introduire anglais depuis l'élémentaire.
Primaire.
Man yaakaar naa ne nekkul lu bon, parce que parallèlement am na ñoo xam ne ñu ngi koy def. Xëy na du loolu mooy suñu système, mais am na fi Te gis nañ ne tamit loolu, buñ si toogee waxtaan si, xool niñ koy defee ba nga xam ne gàllankoor yi ñu foog ne mën na am, ñu xool nuñ koy surmonter, loolu amul jafe-jafe. En tout cas ñun li ñu jàpp mooy d'abord suñu aada ak suñu cosaan la ñu war a sukkandikoo. Loolu moo ñuy tax ñu mën a xale bi nga xam ne tout tànk la, ñu yombalal ko mbir mi pour mu mën a gën a am atout, pour mën a gën a percer ci école bi. Te loolu boroom xam-xam yi wane nañ ko, mais la réalité aussi des pays wane na ko. Soo demee dans les pays asiatiques ak yenn dëkk yi nga xam ne dañuy commencer di utiliser seen langue nationale depuis bi ñuy commencer, mais da nga leen di gis dañuy xarañ. Xale yi dañuy dem ba dañuy performant. Kon jàpp naa ne war nañu mën a utiliser nos langues. Waaye lépp loolu lépp ay yéene la, mais yéene bi nga xam ne jàpp naa ne moo war a gën a nekk yéene bu war a gën a nekk suñu illa mooy le financement de l'éducation. Xam nga am réew, il faut ñu jàpp ne li ko yoree njàng la ak njàngale. Moo tax boo si investir rek, loo si investir rek après day feeñ si sa melokaanu ay doomu réew mi, seen jikko, seen taxawaay, seen mandute. Te loolu mooy problème mu Sénégal tey. Mooy tey ñu ngi koy wax un peu partout, dañoo jël alalu réew mi, duñu liggéey, duñu def. Kon war nañ tàggat xale yi ba ñu adossé leen ci ay valeurs, ñu tàggataat suñu système si programme bi ñu allégé ko, parce que aussi programme bi dafa diis. Loolu boroom xam-xam yëpp d'accord nañ ci.
Léegi nan
dañuy jàngal ni xale yi loo xam ne yenn saa yi duñ ko soxla. Bu ñu génnee amalu leen benn njëriñ.
Nan la ñuy def nag léegi ba nga xamante ne
daal yooyu waaw.
Ci wàllu woowu, nan la ñuy def ba xale yi li ñuy jàng méngoog li ñu soxla bu ñu génnee, au lieu ñuy jàng après war a defi qualification, defi formation? Nan la ñuy def ba loolu ñu daal di koy régler, mbirum adéquation bi enseignement emploi?
Mais loolu les états généraux waxtaan na si depuis 1980. Ñu jàpp ne xale bu nekk dafa am ay prédisposition yu nekk si moom, yoo xam ne xëy na buñ ko seetloo, teg kuréel yi ñu war a teg, ñu jàppale leen xale yi, kenn ku nekk ñu sentir ne fa nga gën a performant war nañ la fa mën a orienté. Xam nga bu njëkk ba dañ daan jàpp ne enseignement technique, boo waxee ñu ne njàngu ñi nilaar yi la, waaye tey gis nañ ni mais njàng moom njàng mu am solo la, te daanaka mu ngi liggéey ci réew mi liggéey bu am solo. Kon man li ma jàpp mooy un peu ni ko Kalidou waxee, am na yu bëri yoo xam ne waxtaan nañ ci ba pare, borom kàngam yi joxe nañ ci seen xalaat, tënk nañ ko, d'accord nañ ci, mais nañ ko jëfee.
Jërëjëf.
Jëf moo des fi mu nekk nii.
Jërëjëf Abdourahmane Guèye, ñu koy sant koy gërëm moom Abdourahmane Guèye, jiite syndicat bi di UDEN, bokk tam ci G7. Daaneel ak Mbacke Diagne. Monsieur Diagne, nguur gi wane seen mbébét jëm ci daal di soppi njàng mi, mais du fi lu bees. Nguur gi ñëw day am ay ndaje ñu tënk, waaye jëfe gi mooy problème bi yoon. Nan nañu mën a def bi nga xamante ne l'école bi ñu bëgg daañu ko am ci Sénégal, mu bañ a nekk rek ay wax, am ay jëf?
Gis nga loolu dafa, gis nga mbir mi, mbirum jàng, mbirum souveraineté la, maanaam moom sa bopp. Boo bëggee moom sa bopp, moom sa réew, dafa am yoo xam ni yaa koy téye sa bopp. Téye si bopp nag, li monsieur Guèye wax léegi moom mooy dëgg. Munoo bëgg moom sa bopp, téye sa bopp, te yow financement, maanaam alal ja nga xam ne dañ ko war a def pour ñu mën a moom suñu école, dugal ci langue nationale, di jàng suñuy aada ak suñuy cosaan, wéeru ci sunu dundin pour mën a gat ubbeeku bu pare. Loolu tant que état bi jëlul xaalis teg ko fenn ne bu ko kenn laal, li njàng mi lañ ko jag. Te loolu nag, introduction langue nationale du mbir mu ndaw. Li mu laaj kenn xam mu toll. Liñ ci defagum rek, gis nañ liñ ci dugal ci xaalis. État bi jëlagul décision jël financement bi. Ma wax naa leen, conseillé naa leen les deux tiers du programme bilingue, mooy ñetti cër yoo jël ñaar ya, wala ñeent yoo jël ñett ya, état bi moo war a gàddul boppam Ba pare daal di koy peeg ba kenn du ko laal. Loolu buñ ko def ay coono dañuy wax, mais jëf du am.
Ak xalaatu tamit banque de l'éducation, ak tamit ñu ngi doon xalaat jubal xalaat banque de l'éducation, banque boo xamante ne li koy tax a jóg mooy financer njàng mi, def ci koppar yi war, su ko defee mu jëm kanam. Loolu am na bu yàggu rek ay kuréel yoo xamante ne jug nañu ngir mbir moomu ñu yegg fa tam.
Waaw, loolu xalaat ci nga Sénégal moom ñàkkul ay xalaatkat, ñàkkul ay borom yi xam-xam. Loo jël fànn boo jël ñu wan la yoon wa ngay jaar. Mais li nga xam ne moom la président wax, su dee def nañ san mu sant ko premier ministre am, bu ñuy ñëwee càmbar danañ gis li fi nekk, danañ leen wax yoon yi ñuy jaar. Mais li am solo mooy nañu jël budget état consolidé BCI, ñu dugal ci réforme yi. Man nag li ma gën a soxal mooy làkk réew mi dugg. Mu am programme bu leer nga xam ne xayma nañ ko fii 2028, 2030, xam ñaata la. Loolu état bi da ko war a wuti teg ko fenn. Loolu moom moo ci am solo. Banque baax na, mais am nañ budget de l'état li nga xam ne mooy financé loolu.
Mais est-ce que rek dañu war a yem ci budget état bi rek? Parce que yaakaar naa njàng ñëpp la soxal et que les privés war nañ ñoom tam dugal ci seen loxo, mu nekk partenariat public privé, PPP. Su ko defee xëy na mbir yi gën a jëm kanam ci njàng mi, ñu bañ ko bàyyi rek état mu gàddu lépp, day diis ci moom.
Bàyyi, parce que programme bu am ñu dañoo war a nekk ci biir, parce que état bi la ñëw, service public. Kon su may wax école bi dans son ensemble, muy wàllu public bi, wàllu privé bi, ñoo bokk war a bokk lu ñuy doxe. Te am na réew yoo xam ne boo dem Corée mo privé mënoo jël jàngalekat, état bi mooy formé dénk la ko. Dafa am yoo xam ne dañ ko war a xool li ko réew yi ko réussir, nuñ ko defee ci nuñ ko defee. Mais li ma leen wax daal mooy lii ay mesures yu baax mooy dugal làkk numérique bi ñu taxaw ci. Wante lu am solo lu ñu waxul mooy li mu wax ne war nañu renforcer formation Pastef, muy faculté bi ñu formé jàngalekat ak CRP yi. Seen nañuy tàggatee jàngalekat, dañ ko war a dugal ci réforme yi ñu bëgg a dugal. Mais parce que boo amee jàngalekat bu ko def noo ko yaa ngi bëgg a jàngale wolof bu daa séeréer ba mandinka soninke. Yow ca biir école bañ leen di tàggate, kenn tàggat la mën a bind bu baax, mën a liir bu baax ci làkk yooyu, war a mën a xam lan mooy problème bi léegi, nan nga mën a jàllalee xam-xam, jëlee ko ci làkku xale bi, jëlee ko ci làkku français wala loolu boo Du dox.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf monsieur Diagne, ñi lay sant di lay gërëm, professeur Mbacké Diagne, di professeur université, nekk IGF, inspecteur de l'éducation, de la formation, chargé des langues nationales ci ministère éducation nationale. Dellu tam di gërëmaat bu baax Abdourahmane Gueye, njiitu syndicat jàngalekat yi di UDEN, bokk ci G7. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne moom tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Maysa Mbaye ak Amady Ndiaye ci machine bi. Ñuy gërëm Aliou Ba ca production, naka noonu tam chef d'édition Awa Mbaye ak Salimata Aw. Ci kanam tuuti yëgle yi ak tàggee ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.